Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle Diamaguène du jeex.
Internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo xam ngeen ko bu baax a baax, muy Lac de Guiers numéro 2, borom le 19 novembre incha allahu rabbi, digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu. Jàmbaar Production tëgg ko, ñu war a bëre. Yaakaar naa ne gëj nañ koo gis nag. Lac de Guiers, gëj naa laa gis ci réseaux sociaux yi, gëj naa laa gis même stade Lac de Guiers, gëj naa la gis nga def ko. Combat bi moo toll foofu, concentration bi la fas nañ yéene waxtaan ak yow ci loolu yoonu yëpp. Waaye nag ku wax Lac de Guiers numéro 2, sa xel dina dem ci Mame Boye Diao. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee ndax kon xam na ne candidat la pour 2024 incha allah rabbi. Papis, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bi.
Waa père, maa ngi lay ziar, di ziar képp koo xam ne yaa ngi seetaan site bi, di ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm, di baalu àq ñëpp tamit. Ah, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bégg Lac de Guiers numéro 2, di nuyu waa Géejawaay, bàyyiwuñu fenn, surtout waa Géejawaay ak cité bi ma dëkk. Yaa ngi nuyu waa Fiñ, waa Daaru Salaam, waa Golf, yaa ngi waa Guy ga, waa Baxdaat, waa Gunaas, ñëpp ñu ngi béggee ñëpp. Ah, di ñaan Yàlla, Yàlla def fa jàmm ci barki Seydina Mohamed.
Sa doom démb maa ngi doon jël ñaabu ndaw ci live bi, moom tamit muy wax ne sa combat bi jaral na leen lu ne parce que da nga leen koo lebal. Yàlla dogal na tey keneen a ngi nii ci sa njaboot. Man ma seede ko ni heure bu ma fay jël benn boy suba gi, su ma ñëwee dama fay fekk Lac de Guiers, donte amoo woon combat. Sa digganteeg sa poulain yi lan la?
Waaw, booy yi ñoom ñëpp samay rakk lañ. Ah wallahi, ñoom xam nañ ne baax man dama leen a bëgg. Loolu yi doomu aadama moom mën a seedeel, Yàlla rek moom mën a seedeel loolu, parce que ñoom dafa am fu ñu toll ci man. Mais xam nga rek, àdduna amul solo quoi. Ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Kii yaay moom ma ko dénk, macca mi yaay moom ma ko dénk, mu nekk rakk bu ma respecté. Mais xam nga ni nga koy waxee, xam nga bëñ ak làmmiñ ñu dëkk. Xam la réeroo am na, te man seeni mag laa, gis nañ seen bopp, ay xale lañ. Xam la ñun ñoo am compréhension bi rek. Xam nga mënuñoo taxaw di tontonte ak ñoom ci réseaux sociaux yi. Ñu toog jàpp suñu ñàmbur. Man xamoon naa ne bés dina am, dinañ toog maak moom. Xam nga àdduna moom jarul yàqamti. Moom xam naa xolam, moom xam na sama xol bu baax. Bu dee nit ku Lac de Guiers ku soxor la, moom xam na. Bu dee Lac de Guiers ku yeween la tam, moom xam na. Wallaahi mu jox ma cër nag. Te cër googu noonu moom la ñuy sàmm nii ba tey.
Macha Allah.
Waaw, di ñaan daal Géejawaay daal, Yàlla def fi jàmm. Samay rakk yëpp, ñoom ñëpp, ñi ci am combat Yàlla may leen ndam, ñi ci amul combat nag Yàlla may leen combat, may leen ndam.
Mais Yàlla dogal na lii ci loxo wala xalaatu sëñ Ablaye Diop Khass ci la ko Yàlla jaarale. Seen diggante lan la ak nan la def ba convaincre?
Waaw, xam nga Abdoulaye Diop Khass moom suñu kilifa la ñun ñëpp. Ah, dañ ko jox cër bu baax a baax parce que nekk na kilifa goo xamante ne kilifa gu ñàkk ñaan la. Bu gisee tache tache bu ndaw sax ci yére sax, da ngay fexe mu dindi ko. Ba mu toogee lu yàgg gisuma ak Mathia, dafay yëkkati téléphone am woo ma. Yàgg nañ déggante nag, mais waxuma ci, xam naa ne loolu yëgu ko woon. Mais ba mu ko yëgee daf ma ko wax. Yaa ngi dégg, comme sama kilifa la te jox naa ko cër bu baax a baax a baax. Mu wax ma, man teguma ci baat, dama ne ko maa ngi ñëw. Ma ñëw fekk fi sama rakk, fekk fi ñoom grand liiru, grand suñu père Xaarim Ndiaye. Xam la ñu toog waxtaan. Waaw, xool mooy doomu aadama. Waaw, xool mooy doomu aadama, bu ñu jàpp dara suñu xol. Waaw.
Dafa mel ni loolu am nga ci mbégte.
Waaw, wallahi am naa ci mbégte bu baax a baax parce que Xaas moom suñu kilifa la, te li mu def nii wallahi Yàlla rek moom moo koy fay. Waaw, am na ñu bëri ñu ko mënoon def, mais dañ ne tekk di xool. Mais gis nga, mais ànd bu waree continuer day continuer, bu ànd waree jàdd rek day jàdd. Mais tey moom xoolal fi mu dëkk ak ñun fu ñu dëkk. Mu woo ma téléphone, dox ci tànku jàmm.
Kon donc mënuñu ko bañal loolu.
Ok. Waaw. Papis, loolu am na solo, mais comme ni ma ko waxee sànq sama biir wax, ma ne da nga raar. Gis naa la sax nga def benn sortie ak Farma Dia, mais avant loolu dañu gis noonu da nga raar, nëbbatu ci côté yëpp. Lan moo waral loolu?
Waaw, bés bee ko laaj. Lamb moom boo ci jëm, xam nga man du ma xeeb bés. Père, man moom lamb su ma ciy jëm moom lépp laay, sama matuwaay yëpp laay jël. Damay nekk sama ruq di entraîner, xam la xam bés bi may xaar lan la. Parce que nit bu demee ba jël sa avance moom, yaakaar daan la rek la am.
Dëgg la.
Kon donc yow mi nga xamante ne yow mi itam jël avance am, da nga ci am fulla, am ci fayda. Ndax bésu làmb ji boo summee ko, say nit ak say mbokk, say support dinañ xam ne yow kafoo woon. Waaw, loolu moom moo gën a tax Ma lëlu, ma lëlu, ma lëlu baax a baax a baax.
Loolu moo waral raar.
Nekk ci samay entraînement.
Actuellement Lac, ñaata séance nga def par jour?
Non, deux laay def. Deux laay def, waaw.
Noonu nga fas yéene continuer ba combat ba, wala fas ngeen yéene wàññi def benn séance par jour?
Waaw, dinañ benn séance moom jotagul fu mu ne nii. Parce que pour le moment nii ñu ngi tollagum ci deux séances. Mais deux séances yëpp day intense, waaw.
Choix bi lan moo tax mu nekk Siteu?
Ah non, deux dañu gis bu njëkk da ngeen doon def ay quatre séances. Man seetaan naa fi mbër sax mu ne wala trois, man seetaan naa fi mbër sax mu ne dañuy def, day def ba six séances par jour. Seetaanoon naa fi mbër mu wax loolu noonu. Lan moo tax?
Xanaa du récupérer.
Waaw, loolu moo ma jaaxal. Léegi lan moo tax tey ngeen wàññi di def deux? Mbër boo laaj léegi deux la lay wax. Lan moo changé ci diggante?
Parce que récupération bi da cee bokk. Coono ak dalu dafa ànd. Boo dajee coono te noppaluwul sa yaram, Du am sens.
Du am sens.
Ay quatre séances ak cinq séances yëpp, loolu lépp ay détail la. Lenn ngay def moom mooy entraîner suba si intense lu métti, nga dem nga tëdd nga dallu. Lekk ba suur li nga war a lekk, après nga tëdd nga noppalu. 5 heures jot wala boo julee timis pare nga teguwaat ci entraînement yi. Dem liggéey ba ay 22 heures, 23 heures di waaj jot nga ñibbi si sangu, toog noppalu. Après nga lekk li nga lekk, nga tëdd nga nelaw.
Ok, da nga jël Siteu, Lac de Guiers, amateurs yi ak sénégalais yëpp ni risque yëpp sa côté la féete. Ndax yow loolu loo gëm la? Ndax jàpp nga loolu?
Ndax am nit ñëpp.
Risque yi, combat bi risque yëpp ci yow la nekk. Siteu bi nga bëreel amul lu mu ciy perte, boo ko daanee mën nañ ni ko war laa mën a nekk, su la daanee nga yàqu. Genre wax yooyu noonu boo koy dégg lu mu lay def?
Waaw, maa ngi koy dégg. Moo tax yu mel noonu da nga ciy motivé wu, da ngay gën a fasaat jom rek, gën a liggéeyaat, parce que bu la wóoree ne yow lépp yow lañ koy ko teg ko sa kaw, da ngay liggéey. Waaw, man loolu laa gëm. Mënuma concevoir que ñu ne lépp yow la pare ngay tëdd di nelaw. Déedéet. Man Siteu xeeb ma ko, champion la, sama rakk la, rakk ma jox cër la nag. Mais liggéey moom dinañ liggéey li war ci combat bi ba bu ñu dugg see dinañ xam ne ñun kafewuñu bés bi, foowuñu bés bi.
Sa deux derniers combats yëpp dañu gis ne da nga ko bëre ba temps bi jeex. Sa diggante ak Siteu, ndax loolu mën na ci am wala est-ce que war na ci am?
Bon, xam nga làmb bu nekk lu muy laaj la. Sama diggante combat yi nga xamante ne moom mujjee ñooñu noonu, yaa ngi de boo xoolee ñoo bokk même catégorie, même poids. Yaa ngi dégg, mais suñu combat bi ñuy jëm nii Lamine dañ fay teg suñu baaraam.
Différence de poids bari na de.
Waaw, moo tax ma dañ fay teg suñu baaraam.
Lac de Guiers mën nañ xaar mu yokk, mu wàññi ci diggante bi.
Ndax mu wàññi? Non, man du ma wàññi man.
Ah.
Munu ma, damay yokkaat fu mu ne.
Déet waaye nag.
Waaw.
Kon combat bi du équilibré boo waaj yokkaatee, yow ñuy xaar nga wàññi nga ne da nga yokk.
Moom bu mënee yokk mu yokk, ah, c'est pas grave. Mais man moom noonu laa mel, noonu laa mës a mel.
Nga am poids mu oyof, est-ce que du risque ci yow?
Moom mu am kan oyof, moom mu oyof. C'est pas grave, am problème. Man même su ma amee poids, rapidité bi dama koy liggéey bu baax a baax. Sama yaram maa ko moom.
Seetaan nga interview yi mu def, moom tamit dafa mel ne gëm na boppam ci combat bi de.
Waaw, mais c'est normal.
Daf la jël pour daan la de.
Waaw, mais c'est normal. Mënoo jël Lac de Guiers da nga ne da ngay tëdd di nelaw doo daan wala gëw ma daan ko. Képp kuy jël Lac de Guiers da ngay gëm pour daan ko.
Yow gëm nga ni Siteu am na ay bagages yu la daan?
Ah, moom bi dem ba jël sama avance kay yaakaar na loolu wala.
Non, yow en personne, ndax yow di nga toog ba ni booy bi mën na maa jaar fi?
Non, ci kàttanu Yàlla dinaa liggéey loo xamante ne dama lay wax rek, dinaa liggéey loo xam ne man bu ma taxawee dinaa gëm na man Siteu amul fu mu may jaar, te ci kàttanu Yàlla doom fu mu ma jaar. Incha Allah mu neexee Yàlla.
Yaa man.
Dégg la wax, Yàlla rek moom moom mën.
Non, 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 bul ma wax loolu waaye Yàlla moo mën.
Ma taxaw ne maa
Man ak yow, man ak yow, man ak yow ku man?
Maa ak yow ku mën.
Waaw.
Ah, xaw ma de ndax laale gu ma ak yow.
Mais nag ak coowul Siteu ci làmb.
Mais coow, man façon coow bu nekk dañ naa ko saa waay. Façon coow bu nekk gis naa ko ci làmb ci. Waaw, coow bu nekk gis naa ko.
Mais bu ñu ñëwee ba fi ñu naan coow coow coow, kon lan mooy problème bi? Coow beeg yëpp na ko jël. Mais ci kàttanu Yàlla, bés ba maa ko moom.
Biir géew ba.
Incha Allah, bu neexee Yàlla suñu borom.
Mën nañ xaar arbitre sifflé rek, Lac de Guiers agressé Siteu? Parce que doon nañ gis ay combat yoo xamante ne arbitre da doon sifflé rek, kurpañ yi tàkk sa diggante ak nees moom lan saara nekk. Laala ngeen fa am na lu fa jotoon a xew. Est-ce que sa diggante Siteu loolu?
Googu ñaata laa doon pesé?
Ah.
Ah lan?
Da nga bëgg a wax kon doo jël risque.
Non, c'est pas question de jël risque. Dama ne la jamono googu dañoo bëggoon génn. Yaa ngi dégg? Ñu wane suñu bopp à 100%. Léegi nag jamono googu noonu nees moom ëppoon.
Kon da nga bëggoon Siteu moo war a def li nga defoon.
Ah, du def noonu. La ma defoon kay na ko def moom mu xool. Wala du noonu?
Moo war a ñëw dox sa kaw.
Ah, man de ba may bëreeg nees, nees moom ma ëppoon 100 000 yoon.
Loolu moom xam nañ ko, mais dama ne.
Te dama ñëw raag ak moom raag yi métti.
Waaw. Jékki-jékki rek këf tànk ba.
Waaw, léegi moom nag na ñëw, comme man nee nañ maa ko ëpp doole, mag ñi ñëpp wax. Ah, léegi moom na ñëw def comme ne def ko mën a contre man ak nees rek. Wala noonu.
Say supporters yi lay wax dañ lay jàppale, gunge la, indi la ci làmb ji, te souvent liñ bëgg a gis duñ ko gis ci say combat.
Waaw, xam nga làmb bu nekk, ah, mënuma concevoir que ngay préparer combat pendant 6 ou 7 mois, nga ñëw ci benn journée rek nga kafe ko, foowee ko. Bés kenn du ko kafe, kenn du ko kafe, kenn du ko foowee. Man du ma foowee bés. Damay ñëw, li war sama diggante ak sama adversaire dinaa ko def. Yow doo gis Lac de Guiers dëgg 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 ñu dàq mu génn ci ginnaaw saako yi. Mës nga ko gis? Doo am. Dinañ taxaw, dinañ ko ñàkkante ci biir géew gi, ku Yàlla jox ndam nag. Mais bëre nag ñaara koy def. Bu kenn ki nangul bëre, ah, mais keneen ki bëre.
Léegi su ñëwee téye boppam, wala ci làng gi, Siteu wala ci làng gi ne la kaa ñu bëri bëri làng.
Yow man ngay waxal de.
Waaw.
Dañ bàyyi ba yegg ci.
Non, Siteu ñëw téye boppam laa wax.
Non, du téye boppam, xam naa ko, du téye boppam, incha Allah.
Est-ce que duñ ne ko téewal sa bopp rek, ndax nag boo taxawee day
Bu téye boppam sama du ma téye sama bopp.
Ah.
Loolu la mooy waxee.
Su taxawee nga fekk fu mu taxaw nga fekk ko.
Dégg ma ne bu téye boppam du ma téye sama bopp.
Loolu mooy fu mu taxaw nga fekk ko.
Loolu moo tax ma la bàyyi ba ñu yegg ci di nga xam ndax naa ci defam déet.
Sa diggante ak Mame Boye Diao, combat boo mas a am doon nañ dégg nga ko ci tudd, te bii baa moom candidat la. Seen diggante yéen ñaar ndax combat bi.
Yow Mame Boye Diao ngay wax rek. Mame Boye Diao mooy Mame Boye Diao bu Lac de Guiers 2.
Waaw, loolu am na.
Kooku sama lépp la.
Man de yaa tax ma xam ko.
Waaw, wallahi nit ku baax nag. Di nuyu sama mama, suñu yaay ju baax ju fa nekk muy mama, nuyu seex yi tamit. Yaa ngi dégg, di nuyu sama copain Badou, Badou Diao, borom nopp yu xonq yi. Comme ni ma ko waxee rek, sama copain la nag. Mais bu ñu nekk fii di wax ci tonton Diao, père moom fii la ñuy fanaan, parce que moom lépp la may defal, bañu lu ma dara. Samay bés dama ciy jëm, lépp lu ci war yëpp moom moo koy def ci cadre bii yeeg. Moo tax doo dégg benn promoteur ba woo ma ba kaas ci yenn yi. Yaa ngi dégg, billet yeeg yëpp dañuy jël li may billet yi. Mame Boye Diao lépp lay def, ravitaillement yeeg li nga xam ne moom mooy regroupement bi lépp ci loxo Mame Boye. Waaw, di ko ñaanal Yàlla ci li nga xamante ne moom la dugg, Yàlla na ko ci Yàlla dooleel bu baax a baax, Yàlla jàppale ko. Di ko wax man maa ngi ci ginnaawam, mu neex ko maa ngi ci ginnaawam, mu naqari maa ngi ci ginnaawam.
Te da koy neex sax.
Combat bi nag, waa Kolda, waa Kolda, dëkku Mame Boye Diao, waa Kolda bëgg naa leen seen, maanaam seen xet xeeñ ma stade. Est-ce que dégg nga mu baax? Waa Kolda bëgg naa leen sentir trop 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 ci jëm Mame Boye Diao. Waaw, di wax Mame Boye Diao combat bi combat am la, ci loxoom lañ ko teg.
Macha Allah.
Waaw, di woo nag képp koo xamante ne tey soose nga. Mbadi mbadinkol ana kam mooy laal.
Wala barke.
Séeréer yi, séeréer yi ci sama côté yaay. Yow Lamine.
Waaw.
Boo gisee ma def temps d'arrêt ci séeréer yi ci sama côté yaay, mais dama bëgg rek képp koo xam ne deretu séeréer mooy daw sa biir yaram.
Ah, ñëpp mënuñoo ànd ak yow nag. Séeréer yëpp mënuñoo ànd ak yow.
Waaw, mais yow.
Man xam naa ne si fële nga dëkk sax, boo paasee Mbuur dëkk ba. Caajaay, xam naa ne fa nga juddoo. Mais nag si ki ngay bëreel séeréer la.
Waaw, noonu la, c'est normal, mais damay woo samay mbokk. Damay woo sama mbokk yaay séeréer yeeg yëpp. Képp koo xam ne deretu séeréer mooy daw ci yaramam rek. Alhamdulilah, maa ngi lay sàkku ñaan baax a baax ci combat bi. Lébu yi nag.
Waaw.
Lébu yi, maa ngi woo ki nga xamante ne mooy sama maam, sama papa, maam Ngoma. Ah, maam Ngoma depuis Tëngéej, maa ngi koy woo ci combat, ma wax ko mu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Taa awa, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, bàyyiwuñu kenn. Tëngéej nag, Tëngéej ba mu daj laa, képp koo xamante ne yaa ngi béggee Lac de Guiers 2, maa ngi lay sàkku ñaan ci combat bi. Di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Géejawaay, Géejawaay, bàyyiwuma kenn. Kii nu tudd sax, Lat Diop.
Lat Diop DC.
Waaw, Lat Diop moom suñu Lat Diop bu Géejawaay la, mënuñu ko bokk ak kenn.
Non, léegi moom mënu leen ko yemale seen ruq boobu kese.
Lu tax? Lat Diop ñoo ko moom.
Dafa yaatu gannaaw.
Non, garaawul, mais ñun ñoo ko moom.
Waaw, mais tamit xajal leen ci ñeneen ñi.
Man de xajaluma ci kenn, ndax man maa ko bëggal sama bopp. Déggoo ma, gis nga kilifa googu noonu, wallahi bu ñu waxantee dëgg te Yàlla rek tax, borom xol bu rafet a ngi noonu. Du li mu am combat moo tax ma koy wax de, mais nit ku ñàkk ki ñaan a ngi noonu, muy Lat Diop. Wallahi day jàppale doomu aadama yi, loo xamante lay jàppale après bëggul sax nit wax ko, mais kooku noonu Yàlla rek lañ ko mën a bàyyeel. Di ko woo suñu bés bu baax a baax, jël naa lépp bu dëxañ ko teg ko ci loxoom. Lat Diop, yal na ko Yàlla defal jàmm. Nee na taal yaa ngi dégg Ahmed Aïdara, doomu ndey Macca, ñu ngi koy woo ci combat baax a baax a baax.
Malick Gakou.
Malick Gakou moom, ah, Malick Gakou, combat bi boo ci yëngatuwul, Malick Gakou dinaa ñëw taxaw sa buntu kër di jooy de. Combat bi da nga cee war a yëngatu.
Ñi nga ci taxaw fenn di jooy.
Ci Malick Gakou? Non, Malick Gakou moom suñu Malick Gakou la.
Xaalis bi wax tal lañ la fay.
Mais Malick Gakou, déggoo li ma la wax. Même bu ñu fayoon ay milliards. Malick Gakou, ba géej waay di yëngatu dëgg, moom moo njëkk a jóg taxaw.
Dëgg la, wallaay wax nga dëgg.
Ba géej waay di yëngatu dëgg, moom moo ñu njëkk a utal hélicoptère.
Wallaay wax nga dëgg.
Man Malick Gakou da doon def ci man lu bari.
Wallaay.
Billaay wala Kon donc combat bi moom na ci dugal loxo bañ sentir ko.
Kon combat bi na ñëw.
Mais lépp bu ñu ëmbee lépp teg ko. Waa Gunaas, waa Gunaas, maa ngi leen di woo ci combat bi. Waa Baxdaat, waa Guy ga, ah, waa ñetti mbaar, ñëpp, booy sareet yeeg mafia beeg mafia macca yi moom, su ma leen gisul moom mooy bàyyi naa leen.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle jàmm gën du jeex.